Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, ginnaaw ba ñu nuyoo waa diwaanu salawaat, nuyoo bu islaam. Kon sunu salaatu tey gi mooy: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunawwiru biha albasair wa tuslihu biha alsarair wa taftahu ala xalbi bima fataxta bihi ala awliyaika saalihin al akabir. Woo Yàlla, allahuma mooy yaa Allah, ya borom melo yu màgg yi, borom turu sell yi, mboolem maani asmaullahi nasna yépp ngi ci biir allahu. Salla salli, Yàlla nga julli. Julli Yàlla nag mooy tàgg ak yonenteem ca almalawul a'la, ca kanam malaaka ya, ci sëlmal ci moom, dolli woonu ci moom, ci sunu sang Muhammad, Muhammad mi nga xam ne mooy sangub mbindeef yi. Salaatan tunawwiru bihal basair, julli goo xam ni ci ngay leerale sunu bëti xol. Albasira, albasair jamhu basiratin wa hiya quwwatul idraaki ruuxi wal aqli wal xalbi. Albasair kon ci ngay leerale, ci ngay wuññee sàggante ak lépp luy xol. Maanaa daal, Yàlla, maa ngi ñaan sabab bii nga def ko ci muñu sunu basiira, bañ mën a ràññee diggante dëgg ak neen, njub ak njuumte. Wa tuslihu biha sarair, te ci leen ñuy yéwénale yu nëbb yi. As-sarair jamhu sarira, mooy li nit ki di nëbb ci biiram, ci ay yéene, ci ay xalaat ak i jubluwaay. Wa tuslihu ay tutaxiru, na nga laabal, na nga setal. Maanaa bi mooy maa ngi ñaan Yàlla mu julli ci yonent bi. Julli ci yonent googu nekk wasila ngir mën a yéwénal sunuy bakkan ci biir, mën a nekk sunuy yéene yu sell yu duggante ak la sunu borom gërëm. Waaye wa taftu ala xalbi ma fataxta bi ala awliyaaka saalihin akabir, nga ñaan nga ubbi ci sama xol, leeral sama xol ci xam-xamu maarifa. Kon bi ma fataxta bi ala awliyaaka saalihin akabir, ci la nga xam ne ubbi woon nga ko, ubbi woon nga ko wala yu la jiitu woon. As-saalihin akabir mooy borom maqaam yi kaw yi ci ahlullahi kal a'immati wal xaarifin. Kon maa ngi ñaan ci Yàlla mu may ñu fattu arbani ni mu ubbee xolub xaarifina billahi. Kon siixa bi siixa bu am solo la. Képp ku bëgg sab xol laab, képp ku bëgg a sóobu ci yoonu maxrifa, ku bëgg a yéeg dem ci madaratul iman, faaw nga dajale xam-xam ak jëfe ak basiira ak yéene ak fàtt ak taskiya. Kon salaatu ala nabi mi ngi noonu, day nekk leer ci sa biir xol, leer ci sa biir yaram, leer ci sa yoonu Yàlla. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Képp ko bëgg a aaru, bëgg Yàlla wattu la, del jëfandikoo salaatu gi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunawwiru biha al-basair wa tuslihu biha as-sarair wa taftu ala qalbi bima fataxta bi ala awliyaika saalihin al akabir. Nga ne baatub allahu rek, baatub nuur rek, mu ngi sàkku nuurul basira, bokkut ak nuurul maxnawiya. Al basira ahammu min al basari, moo ko gën a kii, ndax moom day gis les réalités yi, du gis apparence bi rek, mais réalité lay gis. Waaye di yéwénal sunuy mbóot, sunu yéene, nga di ko yéwénal, saa ñàkk sàkku sunu borom sellal, sellal ñu dëgg-dëgg, sellal, di laabal xol, di musal nit ki ci ngistal xàq ak Ñaaw njort ak iñaan, waaye fattu rabbaani alal qalbi loolu na ne ko sun borom defal. Kon bayt bi mi ngi noonu, bayt bu am njariñ la. Kon nag waxuma la sàkk, waxuma la siixa bi, waaye ni mu rafete, ni mu taaroo, ni mu amee ta'addub maxallaa. Kon siixa bi mi ngi noonu, siixa bu am solo la. Day def xol, day def leer ci xol, def leer ci xel, di tax a am alfatu ngir mën a àgg ca Yàlla. Kon noo ngi dog ngànt di jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.